Asalaamaaleykum sama bokki taalibe murid yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di am ay leeral ak i laabiire yu may def lenn ci ñi ma tollool te di leen laabiire rek te sëriñ bi rek tax. Muy nañu bàyyi xel ne sëriñ bi danoo joxoon ndigal ci ñuy tënku ci ngirum imaam Malik ci mboolem suñuy atti diine ak lépp. Kon ndigal lañ ci am, moo tax yu ci bari nañ ci bàyyi xel, di laaj ba xam lu ci imaam Malik wax. Lu la nit mën a wax, yow xoolal ba xam lu ci Malik wax, ndax Malik la nu sëñ bi booleel. Murum koor mii nag Malik am na lu mu ci wax, waaye maa ngi koy indi ci tënk ci li ci sëñ Soy bu indi te jëlee ko ci ngirum imaam Malik. Daa wax ne murum koor as gor lañ ko war a jox te doonub jullit, te it ki koy joxe man koo am, donte da koy lebi sax te yaakaar ne mën naa am lu mu ko faye, war na ko. Waaye moom ci boppam war na ko ci boppam ak képp koo xam ne war na koo dundal, ab dundam war na ko, muy soxnaam wala doom ju góor ba kër muy mat a am soxna, wala doom ju jigéen ba kër muy mat a am borom kër. Ñaari waajuram sax bu fekkee ay mag lañ ne ci biir këram mu di leen dundal, nga xam ne ab dundam moom la war. Bu ñu amul luñ joxe murum koor, moom moo ko war a joxe, mu leen war a joxeel murum koor, moo ko waral joxe, moo ko war a joxeel itam ab jaamam. Waaye loolu mooy ba jaam daa am jaam dëgg-dëgg. Nuñ koy génnee? Xanaa réew ma nga dëkk la ëpp ci dundub réew mooma. Nun waa réew mii di Sénégal nag dañ ko war a génne, mën nañ koo génne ci dugub bi suuna wala saaño wala bësi wala teñ wala feel wala ceeb. Ku amul yooyu jënd ko joxe ko. Kuy dunde lu dul yii itam mën na ko génne ci la muy dunde. Ana nu mu war a toll nag? Xanaa bopp bu ne 2 kilo ak genn wàll ci suuna ak yu demee ne moom. Bu dee ceeb nag wala muy lu dul yii, kon day wut nattukaay goo xam ne 2 kilo ak genn wàll moo koy fees ci suuna, mu natt ko ca te bañ koo peese. Waaye fab xaalis génne ko moom Malik andu ci. Dund bi ëpp ci li waa réew mi dund ca nga war a natt 2 kilo ak genn wàll ci dugub bi suuna. Ana waxtu woo ko war a génnee? Gannaaw boo jullee jullik suba ci bisub korite gi, jiitu ngay julli ji jullik ayit gi. Sim nañ lool nag ku ko yeexe ba julli korite ba noppi door koo joxe, xanaa nga am ca ngant du wér a wér a wér. Ki war a joxe muurum koor nag li fekk joxewu ko mi ngi ci baatam, wàcc ko de, du ko wàcc mukk mukk, te kooram bi di su ko nangu li fekk defu ko. Ñi ko war a jox nag moom ñi war a joxe jox asaka képp a ci yem, ne ko alxuraan lime woon: innama sadaqaatu lil fuqaraai wal masakin wal aamilina alayha wal muallafati qulubuhum wa fi riqaab wal ghaarimin wa fi sabilillahi wa ibni sabili faridatan min allah wallahu alimun hakim. Ñooñu alxuraan limoon ne rek ñooñu lañ war a jox asaka, ñooñu lañ war a jox murum koor. Ku ko soxla te amutub dund rek soxla ko, muy miskin yeeg faqir yi, ñooñu ñoom lañ war a jox murum koor. Ah, mas na ko dajale jox ko kenn mu jariñoo ko, mas na ko dajale it séddale ko mbooloo, lu ci ne mën na am. Kon ay leeral la yoo xam ne dama ko doon leeral lenn ci ñenn ñi nga xam ne dañuy gis rek benn boroom xam-xam di wax te duñ bàyyi xel ba xam boroom xam-xam bii di wax ci ban man ngir lay waxe, man ngir la attewoo li muy wax. Te noonu dañoo tënku ci ngirum Malik ci ndigalu Sëñ Tuubaa. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.